Mooy itam bokk na ci yéene yi mat a gën a teewlu, mooy teewlu sa digg ak sa boroom ci anamu cofeel nag, Yàlla bëgg gim la bëgg ak bëgg gi nga ko bëgg. Suñ boroom day ku bëgg doomu aadama la. Li ñu wax ne Sayyidina Musa alayhi salaam moom ma sa wax suñu boroom ne ko fan laa lay fekk, man de dama bëgg agsi fi yow, nan lay def ba agsi? Ne suñu boroom ne ko, dafa wax suñu boroom ne ko yaa rabbi ayna anta fa aqsidak, foo ne ba man laa wut si. Mu ne ko ida qasadta faqad wasalta, soo amee yéene jublu ma, jub si, maanaam jub wut si ma rek, xamal ne agsi nga. Yàlla bëgg gi nga ko bëgg a jegeñ jegeñ lu loole lay fay. Te moom wax na ne soo ko wutee, soo doxee wuti ko, boo doxee masalan mètre mu dox 10 mètre, 10 kilomètre moom wut si la. Te loolu ma xadis bi imam Buxaari net léegi imam Muslim wax ne ana inda zanni abdi bi, mooy sama jaam bi de lu mu jort ci man rek ci loolee laa koy fekk. Wa ana maahu ida dakarani, te saa yu may tudd di ma fàttaliku na xam ne maa ngi ànd ak moom. Fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi, soo ma fàttali ko yow kese, man sunu borom ma fàttaliku la, dégg nga, tudd la man kese. Te Yàlla tudd la loolu ci jaam bu doyadi dara gënu ko rëy. Wa in dakarani fi malain dakartuhu fi malain xayrin minhum, boo toogee ci biir mbooloo fàttaliku ma tudd ma, moo xam ñooñu yëg nañ ko wala yëguñu ko wala nga ànd ko ak ñoom, nee na dinaa la tudd ci biir mbooloo moo xam ne ñoo gën ña nga toogal. Wa in taqarraba ilayya bi shibrin taqarrabtu ilayhi diraan, soo doxee 10 centimètre, dégg nga, wut si ma, ma dox mètre rek wut si la. Wa in taqarraba ilayhi diraan taqarrabtu ilayhi baan, soo doxee mètre wut si ma, ma dox kilomètre wut si la. Wa in ataani yamshi ataytuhu harwala, booy dikk ci man, booy dox man damay daw gàttandu la. Subhanahu wa taala. Te moom suñu borom nun amun maanaam doy wun dara, ndax suñ lépp ci moom la aju, sunu dund ak sunu noy ak sunu am ak sunu ñàkk ak sunu wér ak sunu ñàkk wér, lépp moo ko yore di ko doxal nu ko neexe. Nun ay way ñàkk lañ te moom mooy ki am ba pare doxal ak nun nii. Am na xadis boo xam ne imaamu Ahmad moo ko nettali, wax ne sunu borom dafa wax ne xadisu qudsi, wax ne yabna aadama qum ilayya amshi ilayk wamshi ilayya uharwilu ilayk. Yow doomu aadama, amal yittey jug rek wut si ma, dama man ma dox daal, ma daw wut, ma daw gàttandu la. Boo dee dox nag nee na moom ma daw, maanaam jugal rek wut si ma, man ma dox wut si la, ma dox gàttandu la. Soo doxee nag wut si ma, mooy ma gàttandu la, ma daw gàttandu la. Te ni ñuy doxe wuti Yàlla mooy jaamu Yàlla yi rek ak sellal sa xol, ndax dox bi doxub xol la. Xol mooy jéggi étape yooyu, kiiraay yi dox sa diggante ak sa borom, maanaam dindi gi nga ko Yàlla dindi ci sababu leer gi nga xam ne moom mooy juddoo ci jaamu Yàlla yi, loolee dañuy tuddee ab dox. Waaw, te suñu borom moom lu baax rek lanu bëggal. Wax na ci Alxuraan ne seytaane moom ak ñàkk la leen di jëme, moom la leen di dig itam ak lu bon, lu bon rek la leen di digal itam. Waaye wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadlan, Yàlla moom lim leen di dikk ak fa mu leen jëmee xéewal la ci yéen, te mooy jéggal leen te defaral leen seen bopp, defar leen ay xéewal yoo xam ne mun leen ko amal seen bopp rek. Waaw, wax na ci xadisu qudsi ak xadis muttafaq alayhi boo xam ne yonent bi moo wax ne sunu borom yabsutu yadahu bil layl li yatuuba musii'u nahaar wa yabsutu yadahu bin nahaari li yatuuba musii'u layli xatta tatlua shamsu min maghribiha. Bis bu ne, bëccëg bu ne, sunu borom dana tàllal loxoom jaam ñi, doomu aadama yi, ne leen ana ku bëgg ma jégal ko, nga kaay ma jégal la. Ana koo xam ni dama dëdd woon wan ma ginnaaw, xanaa doo ñëw ma jégal la, defar sama diggante ak yow. Nee na guddi gi noonu la koy defee, dana tàllal loxoom jaam ñëpp ne leen kaay leen ma jégal leen. Te am ñoo xam ne xamuñu Yàlla, ñoo xam ne sax dañ ko weddi, am ñoo xam ne jàpp ni amut, ñooñu waxtu ne Yàlla da leen di tàllal sunu borom da leen tàllal loxo di leen woo ngir ñu dëpp. Anam gi mu koy defee nag mën naa am ci anam yu baree bari, waaw, ndax ñi nga xam ne dañuy dem ba mu yàgg ñu gëmaat Yàlla, La leen di tax a gëmaat Yàlla ay anam yu bare bare la. Yooyu yëpp nag ay message la yoo xam ne te ci suñu borom lay jóge subhanahu wa taala. Waaw, yonente bi wax na alayhi salaatu wasalaam ne suñu borom wax na, maanaam day wax jaam ñi ne leen: yaa ibaadi innakum tuxti'uuna bil leyli wan nahaar wa ana aghfiru dunuba jamian fastaghfiruni aghfir lakum. Yéen sama jaam ñi day ci mooy Yàlla rek ngeen dëkk guddi gi ak bëccëg gi, waaye man it waxtu ne maa ngi leen di am yéene jéggal leen seen bàkkaar yépp, ku ma ci jéggalu rek ma jéggal la. Bu ko defee loolu mas na cee déglu li imaamul Ghazali nettali ci Ihya mook borom Quutul Qulub Abu Talib al Makki, te mooy dañu wax ne Sayyiduna Muusa, Sayyiduna Daawuda alayhi salaam la suñ borom masa wax ne ko: yaa Daawud, law yaalamu almudbiruuna anni kayfa intidaari lahum wa shawqi ila tarki maasihim lamaatu shawqan ilayya. Yow Daawuda, ñi nga xam ne dañ ma dëddu, nanguwuñ maa xam, jàpp ne amuma sax, maanaam wan ma ginnaaw, ñooñu bu ñu xamoon ni ma leen di xaare, ni may xaare bis ba ñuy del si day danañ am kersa ba faatu ngir cofeel gi nga xam ne moom laa am ci ñoom ak bëgg gi ma bëgg ñu dëpp. Ne ko nag ginnaaw loolu laay jëflanteeg ña ma wan ginnaaw, kon ñi ma dëgmal waxi noppi. Yàlla yàlla defal tawfiix yi dëgmal ko. Waaw, te moom bàkkaar moom bu mu la tee wuti sa borom. Suñu borom wax na ne: yabna aadam innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu laka ala ma fii ma kaana fiika wala ubaali. Yow doomu aadama, soo ñëwee woo ma, yaakaar ma rek, dinaa la jégal sa bàkkaar yépp ak nu mu mën a toll ak loo mën a def rek ci kaw suuf, te loolu du doon dara ci man. Yabna aadama law balagat dunubuka anaana sama thumma astaghfartani gafartu laka wala ubaali. Yow doomu aadama bi, su sa bàkkaar yi bari woon bañ ba mel ni fepp suuf yi ñu tegale ko ba ci kaw asamaan sa, nga yor ko ci lu bon ak ci lu bàkkaar ak i sikk, soo ñëwee ne ma jéggal ma rek ma jéggal la, te du doon dara ci man, duma yëg sax ne mas nga ko def. Yabna aadama innaka law ataytani bi quraabil ardi xataaya thumma laqitani laa tushriku bi shay'an la ataytuka bi quraabiha maghfira. Yow doomu aadama day, soo defoon lu toll ne suuf si, dégg nga, ci bàkkaar, te nga ñëw boole woo ma ak dara, dinaa la wutal njéggal gu toll noonu, dóor ko ca, bu ko defee mu yàq lépp, nga xam ne dootu amati benn bàkkaar. Wax na ci alxuraan moom suñu borom ne dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy delsi ci moom, maanaam dañuy def ay njaaxum xëy na wala lu bon, ñëw jéggalu yàlla, yàlla jéggal leen, ñu demaat defati leneen, ñëwaat jéggalu, ñëw gi ñuy ñëw ak ñëwaat di jéggalu, loolu mooy tawwaab, yuhibbu tawwaabiina wa yuhibbu almutatahirin. Wax na ci alxuraan itam tagg ñi nga xam ne suñ defee aw ñaawteef, ginnaaw ba dañuy xalaataat seen borom, am kersa, dal di jéggalu suñu borom, fàttaliku suñu borom, xam ne yàlla am na te mi ngi leen doon gis, ñu am kersa. Alladina ida faalu faaxisatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaghfiru dunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun ulaika jazaauhum maghfiratu min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al anhar. Ñi nga xam ne dañuy def lu bon moom, loo xam ne ñëpp xam ne lii lu bon la, wala ñu tooñ seen bopp, def njaaxum yoo xam ne doy na waar, waaye ginnaaw ba dañuy fàttalikuwaat yàlla, am kersa, amuk rëccu, ñu dem jéggulu suñu borom tabaaraka wa taala. Ñooñu suñu borom ñàkk gi ñàkk a dëgg nuur continuer ca bàkkaar yooye, loolu leen suñu borom di jéggale. Maanaam loolu bokk na ci liy sabab ak delsi gi ñu delsi ci moom rek moo tax suñu borom jéggalaat leen, dig leen itam aljana ëllëg. Te yonente bi alayhi salaatu salaam daa wax ne yow bàyyi saa yu jéggalu suñu borom, suñu borom da ciy bég mbégte mu raw waajoo xam ni dafa nekkoon ca digg àll ba, yor lekkam ak naanam def ko ci genn gileem, wàcc di faj aaju rek, gileem ka daw, mu wër wër ba gisatu ko, xam ne moom dafa faatu rek moo fi des, mu ne naa tëdd fii def ko muy sama bàmmeel. Ba mu tëddee jekk ne xenit yem ci gileem ga ak lekk ga ak naan ga, mu bëgg ba ne sunu borom: yow anta abdi wa ana rabbuk, mooy yow yaay sama jaam, yow yàlla man maay sa borom, maa ngi lay sant.
Maanaam yonent bi da wax ne axtaa min shiddatil farax, maanaam mbégte mu ëpp moo tax moo ko jural njuumte loolu. Kookee nag nam bégee su yonent bi da wax ne Yàllaa koy gën a bég saa yoo delsee fi moom, toog fi bërëb, tàllal ko say loxo ne ko maa ngi lay jégglu subhanahu wa taala. Wax na ci Alxuraan moom suñu borom ne yéen sama jaam yi nga xam ne lu ne def ngeen ko ci lu doy waar, ci lu bon, bu leen naagu, bu leen jàpp mukk ne duma leen yërëm, ndax man bàkkaar yépp lay jéggale. Qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Suñu borom mbiram lu doy waar la, ndax am na sax lu ñuy nettali loo xam ne am na ñenn ñuy wax ne du xaddis, waaye maanaam dañuy wax ne suñu borom dafay wax ne doomu aadama de mbiram moom doy na waar, ndax man damay sàkk ba noppi mu dem la ma sàkk mu wutal ko beneen borom bu muy man, mu wërsëgal ba noppi mu jàpp ne keneen a ko defal. Waxtu wu ne maa ngi koy yónnee xéewal, te moom waxtu ne lu bon rek la may yónnee, maanaam du def lu baax. Dama koy defali xéewal, ndax li nga am ci xéewal, même noyyi gi ngay noyyi fi ne ak nelaw yi nga mën a tëdd nelaw ko ak yooyu yëpp xéewal la. Suñu borom wax ne atahabbabu ilayhim bin ni'am wa ana alganiyu anhum. Waxtu wu ne damay leen di jéem a jegeñ jegeñ lu sopp sopp lu bëgg ñu sopp ma ba ma leen defal xéewal yu bare bare bare, te man soxla lu ma leen dara, waaye ñoom waxtu ne dañuy mel ne ñu bëgg ma bañ leen, ba tax na ay mooy Yàlla rek lañ, ay mooy rek lañ may delloo, te ñoom mënuñu maa ñàkk. Wa hum ahwaju shay'in ilay ahlu dikri hum ahlu mujalasati, mooy ñi nga xam ne ñoo may fàttaliku ak a tudd. Moo xam da ngay jàng Alxuraan wala ngay jàng xasida wala ngay def genn tudd Yàlla ak gu mën a doon rek, ak noo ko defee boo mënul yooyu yëpp yor sa kurus di wax astaghfirullah rek wala laa ilaha illallah wala loo man, loolu dara gënu ko rëy. Ñooñu suñu borom doo xam ne ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom lay jataayool. Moo jàppal ne Yàlla mi ngi jataay ak yow. Ku bëgg a jataay ak man na may tudd. Fa man araada an yujaalisani falyadhkurni. Ahlu taati hum ahlu mahabbati. Ñi nga xam ne nag dañ may topp moom di jëf-jëf yu baax, ñooñu nañ xam ne ñooñu rek laa sopp. Waaye wa ahlu maasiyati laa uqannituhum min rahmati. Ñi nga xam ne dañ may moy, ñooñu it nañ xam ne taxut ma bàyyi leen, duma leen xañ mukk sama yërmande. Fa in taabu ilayya fa ana xabibuhum. Buñ dellu see ñëw jéggulu, ma def leenub soppe, jegeñal leen, fàtte mboolem la weesu woon, maanaam far ko. Wa in aqbala waxidun minhum ilayya taiman talaqaytuhu min baid. Kuy ñëw sax di nar a tuub si, bala nga agsi ma gàttanu la. Mooy dalay leeral yoon wi, leeral sa dënn, nga bëgg lu baax, yooyu yëpp fi ne ci gàttandu gi la bokk. Wa in arada anni waxidu minhum aasiyan naadaytuhu min qaribin qailan lahu. Nee na koo xam ne nag dama ko gis mu dàngang rek, dëdduma, bañ ma wut si, di mooy rek jëm feneen fu may man, kookee dama koy jege léeg-léeg rek ma fàttali ko ne ko yow foo jëm, ila ayna tadhab alaka rabbun xayri, ndax da nga am beneen buur bu mooy man. Ndax xam nga ñi mboolem ñi mooy Yàlla itam, kenn ku ne danga am jamono yoo xam danañ xaw a dellu ci Yàlla. Mboolem ñi gën a mën a wedd Yàlla ci àdduna bi sax léeg-léeg ñu am jamono yoo xam ne dañuy jëkkeek rek yéegaat ngëm goo xam ni ak ay mbiri yoo xam ni mooy Yàlla yëglu gi mu leen di yëglu rek ak laaj gi mu leen di laaj lii mu wax fi. Suñ borom daal noonu lay doxal ak jaam ñi, wax ne boo defee benn bu baax ma fulal la ko 10, te dama koy yokk, mën naa ko yokk ba fu kenn xamul nu mu toll. Lu bon nag boo ko defee benn boobee rek lay bind, te loolu dama koy jéggale itam, ku ma ci jéggalu rek ma jéggal la. Loolu wax nañ ne asar la boo xam ne am nañuy wax ne xadis qudsi la, waaye nag amut, maanaam nekkul ci amut cës lay daal wax dëgg Yàlla. Waaye nag nit ñu baax ñi dañ koy wax di ko kii, mën na nekk itam kenn ci ñoom wax ko ala lisaanil xaal, donte ñenn di am ni borom xam-xam yu mag yi ñu koy nett li jàppe ko xadis, waaye loolu yeneen Nas yu bare bari mën na ko tegtale, mooy texte yu bare bari alxuraan ak xadis yoo xam ne loolu lay tegtale wax ji mu wax. Suñu borom daal wax na ci alxuraan ne moom li mu bëgg ci nun mooy jéggal nu ak dimbale nu. Seytaan nag moom moo nu bëgg a yóbbu feneen, dugal ci ñun yeneen i xalaat, sore lañu ak suñu borom. Suñu borom lu woyof rek la bëgg ci nun, ak lu nu jàppandal ak lu nu dimbali. Yuridu an yatuuba alaykum wa yuridu alladina yattabicuuna shahawaati an tamilu maylan azima yuridu llahu an yuxafifa ankum wa xuliqa linsaanu daifa. Kon xeeti xalaat yooyu ak xeeti yooyu teewlu sunu boroom, jàpp gim nu jàpp ak bëgg gim nu bëgg ak wutsi gim nu wutsi te soxlaalun dara, loolu bu ko nit ki xalaat dana ko jural bëgg Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, te itam nga bañ a déglu nag mboolem yi gaa yi waxaat, xam ne Yàlla moom buur bu baax la boo xam ni bokkut ak doomu aadama. Doomu aadama ñooy mer ak di jàppal nit dara ak di maanaam jàpp, maanaam mer moo xam ne daana faaw loo ŋànk faaw mu dakk, waaye loolu suñ borom sore nag loolu. Suñ borom buur bu baax la. Yal na Yàlla defal tawfeex bu ñuy génn koor gi, mboolem lu waaye nit masa am rek, ndax koor mu gisee Sëñ Tuubaa damay bañ mu gën a gudd sax, waaye buñ gisee Sëñ Tuubaa yu baree bari wax na ne ci biir koor la ko am. Loolu waxtaan nañ ci fan yële rek. Noo ngi ñaan daal Yàlla defal nu tawfeex ba guddi ga nga xam ne itam mooy laylatul qadr, Yàlla na dajeeg moom, te buñ dajeeg moom Yàlla na ko Yàlla nangu. Te googu itam am na déggiinu sharia, te mooy di ko dundal rek ak di jéggulu Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, soxna Aysa ba mu ko laajee lan laa ci wax, dana ko na ngay wax ne allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mi ngoog dundal ko buñ ci àggee, Yàlla na Yàlla dajaleeg moom te nangul nu lépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.